Li lay wane ne c'est politique, parce que biñ koy jàpp moom rek lañ jàpp, te ci oto bi y avait Thierno Bocoum, y avait kii. Gis nga yoon foofu dañuy def cours de droit bu simple pour ñoom. Gis nga, la loi, elle s'applique de manière précise.
Ouais.
Lan yoon wax mooy lan? Mooy le conducteur du véhicule waru la romb barrage boo xam ne dañoo taxaw ne ko formellement interdit, tu ne dois pas passer.
Ouais.
Maintenant nag, la loi s'applique à ki nga xamante ni moo doon dawal oto bi, te ñun ñëpp gis nañ ci image yi, du seexu Bougane Gueye Dany, moom moo tee volant bi, braqué, accéléré, ne Bougane sera à Bakel. Maintenant Bougane est au tribunal face au doyen, xaw ma au juge la, xaw ma au doyen des juges, pour ñu daal di koy atte ci fait yi nga xamante ni def na ko. Lii kese moo am ci mbir bi. Maintenant bu ñu sonal kenn, bu ñu tànkal kenn, il a fait des erreurs yoo xamante ni tey jii nii Sénégalais yëpp gis nañ ko. Il doit, man dama ni il doit payer des pots cassés. Li nga xamante ni def na ko tey jii nii, il doit assumer tout simplement la nga xamante ni moo ci am. Bu ñu fi indi benn riiru politique, benn coow politique, te képp na ko fi bëgg sonal Sénégalais yi ci ay dugg na fii, génn na fii, ay noonu nañu xeex ak nañu gatsa gatsa, ñu téye la rek.
Ouais. Ñu téye la.
Force restera à la loi, ñoom ñoo ko doon wax.
Ouais.
Force restera à la loi boobu noonu, dama bëgg ñu dëggal ko, matérialiser ko, parce que foofu la réew mi toll.
Ñu dëggal. Alors sànq ñu ngi doon wax ci condition yaa ko doon junj ci dugg Tamba ak prison ba na mu demee, na mu mel. Ñu bëri yàgg nañoo décrier en tout cas conditions yi nga xamante ne ci la détenu yi ne, surtout tàngoor ba fa ne. Jàpp nga ni lu ni mel, parce que ñu ngi ko doon annoncé ni Bougane tàmbali woon na lii di xiifal.
Waaw, xam nga dama am sax benn souvenir bu sama xel dem ci Bougane bi ma koy njëkk a gis en chair et en os.
Ouais.
Xamoon ngeen émission boobu ñu doon wax appartement 221 xaw ma. Waaw, dañ ma invité woon man ak Fatou Thiam ak kii waaye Simon rappeur.
Ouais.
Ñun la ñu invité woon émission appartement 221. Bi émission bi jeexee, ma daje ak Bougane si suuf quoi. Simon présenté ma Bougane, mais mi ngi tiitaru di màcc tuñ, di doser, di raay ay biir. Maanaam j'ai vu en lui un homme, nit koo xam ne modestul mais dafa arrogant. Souvenir boobu moo ñëw sama bopp jour bi may njëkkee gis Bougane. Pour man la Bougane et askan bi si boppam ñoo ko njëkk solal équité boobu, te askanu Sénégal dañu mën a topp doomu aadama, dañu mën a seetlu. Boo defoon sondage, nit ñëpp dañu dëkkal Bougane fenn que Bougane dafa xamadi.
Génneel ci jugement de valeur te nga ñëw ma ci li ma la laaj.
Pa Ousmane, réew mi dëgg la Yàlla bëgg de. Te ku ko waxul rek naa fexe.
Waaw, mais ñu génn ci jugement, c'est pas le plus important.
Non, Bougane nit man dañ may saaga, man nit ñee ngi naan dama dof, ñi ngi may saaga, ñi ngi naan Marème Faye Sall daf ma dama non defal ndànk, man dama assumer loolu.
Lijjantiwuñ loolu. Ñun duñ lijjanti loolu.
Non, nit da ngay assumer. Bougane dafay assumer de.
Waaw, mais ñun duñu dugg ci loolu.
Xam nga ñun waxuñu ci maire bi jaay gerte caaf.
Ñun duñ def ay jugement de valeur.
Bougane dafa bëgg a jiite réew mi de. Non, defal ndànk.
Ñun duñu saaga, duñu promouvoir kuy saaga, duñu wax wax ju ñaaw, duñu promouvoir kuy wax wax ju ñaaw.
Bougane opposant la. Xaaral.
Du nekkuñ ci yooyu.
Bougane dama ne
Ku koy def yow la, ñun xooluñu ko.
sëñ bi looy yokk ko ki ni takkal sa fit.
Moo tax ma non non, yow xam nga ko.
Passeman, takkal sa fit.
Bu dee ni loolu mooy fit, aw ma ko. Su dee lii ngeen di wax mooy fit, aw ma ko, soxlawu ma ko fit boobu.
Defal ndànk. Waa defal ndànk, xam nga Bougane.
C'est pas le plus important. Ay jugement de valeur ban sens la am?
Bougane dafa de waa defal ndànk. Waa xaaral rek, Bougane dafa de man en tant que citoyen sénégalais bu baax, man nit taxaw yeewu suba nga ne da nga bëgg ñu jox la réew mi, nga nekk président de la République, dinaa la topp ba nga sës, dinaa la lijjanti.
Yóbbuwuñu fenn. Oui.
Ci loolu laa toll. Bi ma ko lijjantee ba xool ko, dama xam ne kii ku réew la, point barre, on avance. Mënul jiite réew mi. Bougane, condition de détention yi, nit ñi ñu ngi naan Bougane dafa def grève, dafa bëgg a def grève de la faim. Déjà prison boobu juróom-ñaari néeg ñoom ñoo fa am. Mu nekk prison, nekkul prison bu salte la sax d'abord.
Juróom-ñaar.
Ci seen configuration ak seen position géographique, envoyé naa la photo yi. Moo boo jëlee prison Tamba, prison Foundiougne, prison Gossas, prison Kaolack, prison Fatick, mais c'est des prisons yoo xam ne ñu ne la Sénégal en zinc la, du dal de, ay zinc la, zinc yoo xam ne boo xoolee gis céeli yi di naaw. Ndakaaru gi ñu nekk tàng na tàngaay boo xam ne yow mi nekk sa néeg, toutes les conditions sont réunies. Yow am nga ventilateur, am nga sa jabar ju rafet, léeg-léeg ñu xelal la njaru soow, boisson, te pourtant loolu doyul, commodité boobu doyul. Xam nga foofu lu mu bëgg a wax foofu, yow mi nekk ci confort boobu ci sa kër, am sa jabar, am sa ventilateur, souvent yaay génn naan dafa tàng.
Waaw.
À plus forte raison ay individus yoo xam ne dañu nekk ci benn néeg boo xam ne ay 30 nit ñoo fa nekk, ay 40 nit ñoom ñoo fa nekk, ak la chaleur humaine bii di génn ci seen yaram. Nga xam ne foofu man dem naa benn prison, ci prison yooyu bi ma duggee, j'avais les larmes aux yeux parce que dama gis benn prisonnier génne silettement am di ko wañ, ndeke tàngaay bi lay wañ noonu pour solaat ko. Nga xam ne Yàlla na ma Yàlla baal, mais tubéy yu ndaw la ñuy sol, simmeeku, ñuul kuk kuk kuk, seen yaram yi am ay picc. Nga xool condition yooyu ñu téye fa ay doomu aadama, te cette Macky Sall est responsable de cette situation dans les prisons.
Abdoulaye de 8000 prisonniers la ko bàyyi woon. Macky Sall bi mu ñëwee yéeg na ba 12 500, ndax Macky Sall li moo battre record tëj Sénégal ci président yëpp. Mu nekk une situation d'abord catastrophique. Bougane bu nekkoon chambre 2 wala chambre 3 sax, mu gën a metti ci moom. Dafa mel ni nga ne Rebeuss chambre 10 ak chambre 9. Bougane ñu ne dafay grève de la faim. Bougane première guddeem jooy, dafa jooy ba suba teel ci kaso bi.
Eh.
Man je communique, man am naa pexe, man am naa pexe si sama liggéey, sama expérience. Kaso bu mu mën a doon Sénégal, ah, ñaata yoon ngeen gis garde yi dëggal nañ loolu? Ñaata yoon la garde yi fuye génne ay téléphone? Parce que les téléphones dañ koy jaay comme ay petits pains dans les prisons. Détenus dañ may WhatsApp, man damay def appel vidéo ak ay détenus, dañ may WhatsApp. Loolu ressort administration pénitentiaire la. Bu ñu nelawee ba détenu di WhatsApp, loolu ñoom la. Man j'ai communiqué avec des détenus. Ñu ne Bougane dafa jooy ba suba teel. Dem na ko bay nettali sax histoire maamam.
Jooy. Moom Bougane?
Waaw.
Maamam?
Waaw, maamam.
Mooy?
Maamam ji ko yar.
Ah.
Waaw, ne jooy naa sama maam. Dem na ba di ko nettali. Daf ko jooy, li ma wax kenn du ko dindi.
Lu waroon jooy?
Man Déedéet, man damay sant Yàlla. Leneen mën naa ko wax, nit ñi ne damay fen, waaw, ma nangu ko. Mais ci kaso du ma fa wax lu nit di sikki sàkk, parce que sama Yàlla dimbal na ma, sama loxo gudd na fa.
Lu ko doon jooyloo?
Hmm?
Lu ko jooyloo?
Ah, xëy na xam nga kaso moom, képp kuñ jàpp kaso pour la première fois ci sa vie, man mii sax bi ma duggee kaso jooy naa.
Ah.
Loolu moom c'est tout à fait normal et naturel, parce que kaso moom du nekk sa kër, clim yi di la dalal yooyu. Parce que émotion la. Yow fi ñu la indi nii déjà bërëb la boo xam ne yow da nga fa fekk ay doomu aadama. Ndax Bougane kaso boobu am na ñu fa def 5 ans kenn attew leen, am na ñu fa def 3 ans kenn attew leen. Ndax Bougane mi ñu jàpp bërka Dembo Ndiaye, bu Bougane xam nga lan la? Bougane pigeon voyageur la suñu jargon. Xam nga suñu jargon dafa am pigeon voyageur, am dem dikk, am car Ndiaga Ndiaye, am train express, am cargo.
Ah.
Si suñu jargon les détenus dañ leen catégoriser noonu. Bi Bougane pigeon voyageur la. Li tax ñu tuddee ko pigeon voyageur mooy c'est pas la première fois bu dem kaso. Même bu fekkee ne dañ ko téye police, loolu dañ ko boole ci lieu de privation et de liberté, semi prison. Maanaam dugg na prison, moo tax ñu tuddee ko pigeon voyageur. Bu jugee foofu ñu jàppaat ko beneen kaso, pigeon voyageur. Moo tax ñu tuddee ko noonu, pigeon voyageur la Bougane. Bougane fekk na fa ñoo xam ne si réew mi lañ juddoo, màgge fi, yaroo fi, seeni juróom-ñaari maam juddoo ci, ñu nekk ay Sénégalais de bon teint. Ñooñu lan lañ def Yàlla ba nekk ci kaso boobu 5 ans kenn attew leen? Ñooñu lan la ñu def Yàlla ba mar ndox, bëgg naan, amuñu ndox bu ñu naan? Loo ñooñu lan la ñu def Yàlla ba nekk ci prison yooyu dans des conditions yoo xam ne rus naa toog fii ma di ko wax? Bougane sénégalais la comme ñoom, gënu leen yaay, gënu leen papa. Léegi ndax li Fary wax mooy dëgg, ndax léegi politiciens yi ci réew mi daal, politiciens yi dañuy am benn humidité boo xam ne da ngay toog si plateau di saaga Bassirou Diomaye Faye, di saaga Ousmane Sonko, di leen doyadil, di traiter nit ñi de fenkat, te dara du la ci fekk, kenn du la jàpp.
Ku mel ni Cheikh Niass.
Loolu c'est très grave.
PDG bu Walf Demoon na ko seeti.
May ma rek ma daaneel ñëw si Cheikh Niass. Ci grève de la faim bi. Bougane moom bu grève woon de la faim 24 heures, ay mbokkam suuli ji ko.
Eh.
Xam nga grève de la faim moom da nga koy dégg ci prison yi, mais est-ce que bëri na ngay dégg grève de la faim ay Tamba? Ndax mos nga ko dégg grève de la faim ay Thiès? Xam nga ndox mi neex na Thiès, ngelaw li day ëpp. Dakar ngelaw li day ëpp. Camp Pénal ngelaw li day ëpp. Léeg-léeg garde yi yërëm la sax may la morceau mburu, mais région yi dafa wow koŋ. Foofu Bougane bu fa grévé de la faim 24 heures laa la wax, Bougane bu yeewoo niiw lay doon. C'est impossible Bougane def grève de la faim. Certes la grève de la faim dama koy confirmer.
Ah.
Dem na ba si biir, dem na ba si biir mu ne booy yi day grève de la faim. Tàmbali na ko mais yeggale ko. Jël na ndoxu kiranam dugg si douche bi naan.
Ah.
Non, conditions yi mënu ci grève. Li ma wax kenn du ko dindi. Condition yooyu, xam nga lan mooy grève de la faim? Te grève de la faim au prison, c'est il faut que nit ñi comprendre ne dañ koy dégg nii rek, mais du grève de la faim comme ni ko nit ñi imaginer. Grève de la faim au prison day am des fois sàcc ndox, sàcc naan ndox, day am yëy doomu biscuit. Gars yi tamit ay teg xel lañ. Ah, man prison laa nekkoon. Ñun bu ñu daan grève bu guddee, chef de chambre dañuy dugal ci néeg bi ne ñu guux leen tuuti ndox ngir boo leen yeewoo ngeen tëddaat. Affaire xeex la de, da ngay am ay stratégie. Donc kon Bougane mënu fa grève de la faim boo xam ne day toog du lekk du naan. Bu ceeb bi ñëwee booy nañ ko jox mu lekk. Bu bëggee naan booy na ko dugal ci douche bi, parce que détenu du yoole. Àdduna yàgg ba prisonnier yoole ko ba mu lekk, ñu ne lekk na, ba mu naan parce que.
Ah, yoole nañ ko kay, ndax yow fi nga toog lañ la woo ne la.
Waaw, defal ndànk.
Ne la da doon jooy.
Man dama war a joxe information.
Waaw, da doon jooy.
Non, Non, man damay Non, defal ndànk Pa Ousmane, man je m'explique.
Ne la da koo tàmbale woon. mujjee lekk.
Man damay Déedéet, man damay joxe information, xibaar laay joxe.
Loolu yoole moom. Ah.
C'est pas yoole de, xibaar, la bonne information.
Ah.
Parce que Bougane def na grève, nit ñi ngi naan am na wala amul, dama ko war a leeral.
Ah.
Nan la kaso bi mel, dama ko war a leeral parce que nit ñi xamuñu kaso Tamba.
Waaw.
Loolu dama ko war a leeral.
Dama ko war a leeral, mais détenu yi nekk dans la détention en milieu carcéral, cëppeel amu fa. Kaso boo fay cëppeel, ennemi wu détenu yi ngay doon. Le pourquoi garde ñëw.
Cëppeel mooy di la yoole.
Lan moo tax garde di ñëw jaay la téléphone, ñu jàpp la, dóor la ba nga sonn, doo wax garde bi la ko jaay? Booy Jinne, gis nga, boo gisee ñu respecté ko biir kaso, Booy Jinne ñoo bokkoon nekk, xam nga. Boo gisee ñu jox ko cër biir kaso, mooy dafa am benn réputation en milieu carcéral ak ci milieu bi mu nekk ci kaso, que ni Boy Djiné champion la, du cëppeel. Boy Djiné bés bu waxoon fii ci réew mi, réew mi wàcc zéro. Foofu rek laay yem.
D'accord.
Am na leneen loo doon laaj, am na leneen loo doon laaj.
Mais su ma ñëwee ci moom après waa dama la ci ñëwaat yow ci Cheikh Niass laa wax mooy soutien bi, oui.
Am na leneen loo Non.
Soutien Bougane ni parce que même bu du daal patron de presse la, saa yu Walf nekkoon ci ay jafe-jafe dañ ko gis moom ci maanaam élan de.
Non.